Subhanahu wa taala. Te loolu mooy fas yéenee roy mag. Ma tëjee ko nag dénkaane boo xam ne bu am solo la, te Seydina Aliyun karramallahu wajhahu moo ko dénkoon Xasan. Lam ko dénkoon mooy dane ko: sama doom, maa ngi lay dénk ragal Yàlla subhanahu wa taala boo amee ak boo amul. Mbokk yi, loola lu am solo la te ab taalibe war ko meloo, mooy ragal Yàlla ci boo amee ak boo amul. Mu ne ko maa ngi lay dénk itam maanu ci sab xarit ak sab noon, ak di jëf boo sawaree ak boo tayale. Am murit kenn wër ta xam ak tayal, waxtu nekk rek dafay war a def yëngatu. Moo tax Seydina Ali wax Seydina Asan ni ko maa ngi lay dénk nga yëngatu waxtu nekk boo sawaree ak boo tayale, ak nangu itam dogalub Yàlla bu neexee ak bu naqaree. Mu ne ko yow sama doom, wépp ay woo xam ne àjjana moo cay topp du aw ay, waaye wépp yiw woo xam ne sawara moo cay topp du aw yiw. Gépp xéewal gudul aljanna tuuti na te day jeex, bépp musiba mu dul sawara tuuti na te xeeb na. Seydina Ali dool ni ko yow sama doom, kuy xool ayib bi boppam dana ko doy ba dootu xool ayib bi jàmbur. Képp koo xam ne da ngay xool sa ayib bi bopp dana la doy sëkk walis ayib bi jàmbur. Mu ne ko kuy doyloo la ko Yàlla subhanahu wa taala jox du jàq mukk ca la ko raw. Ku rocci jees yi mbewte ca lañ koy rey, ndax loolu day wane ni kon jee ko day wane ni bew baaxul. Mu ne ko yow sama doom, ku gasal mbokkam ab teen tabbi ta, ku xotti sutura su mbokkam moo xotti suturam. Kuy fàtte ay ñaaw téefam faaw muy réyal ñaaw téefi keneen. Kuy jéem a jànkonteeg dogal bi, mu ne ko kuy jéem a jànkonteeg mbir yi alku na, kuy jéem a notanteeg dogal bi ñu not ko. Mu ne ko kuy xuus ci biir géej lab, ku doyloo xalaate boppam réer na, ku doyloo am xelam tarxiis, ku rëy rëylu ci nit ñi dana mos a yuqat. Mu ne ko kuy jëf jëfi ku gàttum xel nit ñi ci nit ñi ñu ŋaññ. Képp koo xam ne dafay jëf loo xam ne jëfi ku gàttum xel la, ñaar di koy ŋaññ. Kuy dem ci barabi ñaawteef yi ñu tuumaal ko, kuy ànd ak ñu desee ni ñu xeeb ko. Mu ne ko yow sama doom, kuy toog ak borom xam-xam yi ñu wekk ko, kuy kafe kuy kaf ñu woyofal am xel, kuy taqoo mbir bu yàggee ñu xam la ca, kuy bari lu muy wax bari lu muy juum, ku bari lu muy juum kersaam néew, ku kersaam néew ak sàmmuteem néew, ku ak sàmmuteem néew ak xolam dee, ku ak xolam dee mu tàbbi sawar. Mu ne ko yow sama doom, ku xellu xalam, te ku xalam beru, te ku beru mucc, ku bàyyi bànneex yi doon ngor, ku bàyyi iñaan nit ñi sopp. Sama doom, tedd nga nit mooy doylu ci nit ñi, ndax adduna Yàlla lim fi indi mooy ak doylu, waaye indi fi ak doylu, ndax doylu alal ju dul jeex la. Képp ku xam ni li ngay wax ci say jëf la bokk, say wax dana wàññiku ci lépp lu amul njariñ. Loolu Sayyidina Ali karamallahu wajha moo la ko dénk doomam te mooy Xasan. Kon ñu taxawlu foofu rek di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala nangul ñu ba liñ fi wax lépp mu néew ak mu gàtt, mu nekk loo xam ni dees na ci mën a jariñ. Jërë ngeen jëf. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëfati. Jërëjëf Cheikh Moustapha, Mel ni kon kàddu yi mat na. Mel na ni kon kàddu yi mat na. Tey dégg nañ ko bu baax a baax. Def naa it képp ku fi teew doon teewlu jotaay bi te dara waralu ko dul melokaanu taalibe bi Cheikh Moustapha wax, doy na sëkk ci ñi xam dëggi-dëggi ak taalibe mooy lan. Kon murit bu bëggee def saadex, lii ñu wax na ko def soppub sangam di ko raamal foog ko teg ko ca kaw. Mais nag kon balay murit bi àgg foofu, lam li nga xamante ni mën naa tënk wax ji ci tënk bu gàtt mooy wàcc àdduna wan ko ginnaaw, ndax point yi wax lépp ci li gàkkal nit ki ba du dox doxinu taalibe dëgg rek mooy bëgg àdduna ko mu poñetam. Kon mel na ni ku wàcc àdduna rek di nga mën a àgg ci yoon wi nga xamante ni moo lay jëmale ci sa borom. Kon mu mel ni kenn ci kër gi di doom it ci ki ñuy fàttaliku di Baye Sidi tënkoon olofal jëmale ko ci duniyaa. Kon dañ ci barkeelu tuuti rek ndax mën naa jàllale. Kon duniyaa jërul defandoo, duniyaa jërul waxandoo, duniyaa waraa kon la mook saytaane ñoo jaxasoo. Duniyaa dalay nax ba fab saw yiw nga ñàkk ngërëm, mu jëñ la bànneex nga soobu ñàkk ngërëm. Duniyaa bu ko defandoo laggal daw joxañam, loo gis mu bëgg ko gàntu loola tekki ko dem. Kon mën na noo tënk foofu ndax toogaay bi yàgg na lool. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñu teew, tey ñaanal bu baax a baax kilifa gi Sëriñ Mortala, suñu borom yàggal ko fi lool, mu yàgg koo taxawee. Barke Seex Xaadim, jërëjëf.
Waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Xaadim Sidi.